Baax tey dal, bëgg ñëpp, amul noonu ci koñ bi. Macha Allah, bëgg xale yu ndaw yi. Yàlla na ko Yàlla may ndam lu set guy, ndam lu ko jig, lu mu àttan, tabaar fakàll.
Loo wax ci Ama?
Waaw, kontaan ci suñu mbër mi rek, bare daan rek ñibbi moo ñu ko tàmmal. Barke sëñ Dina xam ne ndam rek dañuy dem rek ëlbati ko rek ñibbi si barke yonent bi.
Jarbaat la ci man, man ak yaayam ñu bokk ndey ak baay. Bu baax la, xale bu yaru, xale bu jox mag cër. Billaahi wallaahi tallaahi, moom wax dëgg na Yàlla moom.
Yaa ngi koy ñaanal ndam.
Waaw, ci barke Seydina Muhammad ndam day ñëw.
Xam naa ko bu baax. Lii di bëre xam naa ko bu baax. Am na yar, am na yar, am na teggin. Xale yi ndaw yi mu bëgg rek moo tax ma bëgg ko. Man ku bëgg xale ma bëgg la, te dafa bëgg xale. Maase xale yi, bu rombee mag ñi mi ngi nuyu, bu amee combat dina dugg ci kër yi, ku nekk mu ne la ñaanal ma, loolu yar rek moo ko ko may.
Maa xanaa lu baax rek lay am, ndam rek. Ndax Ama sama kër rek la xam, musul lekk kër kenn, sama kër rek lay lekk, fa lay tëdd, fa lay def lépp. Te bu amuloon suñu confiance wala wóoluwuñu woon, kon du dugg suñu kër di fa lekk di fa naan. Xale bu baax la, xale bu yaru la. Yal na ko Yàlla may ndam ci barke Seydina Muhammad, ci barke weeru rajax bi, ci barke salaatul fatiha, ci barke Seydina Muhammad bi ñu yaakaar. Bu soobee Yàlla dina am ndam, incha Allahu rabbi. Bu dee Yàlla dindiwul rek li mu def, li mu doon maye, incha Allahu dina am ndam bu soobee Yàlla.
Maa ngi koy ñaanal Yàlla ñu sedd sama xol bii, yal na ko Yàlla may ndam ci barke Seydina Muhammad. Bëgg na ma, bëgg na ay yaayam, bëgg na ay mbokkam yëpp. Ni yaayam waxi waxi noppi. Gisuma sama xel boo xam ne Ama bañ na ko amul. Lu dëkkandoom yaa ngi nii, ñoom dañoo la mën a wax lépp. Dama ñu seede loolu loo xam ne ñoo wax dëgg Yàlla, xale bu yaru na, ku mu gis jox na la respect.
Yow nan nga koy préparé bu dee dem?
Man su dee dama koy ñaanal suñu borom, moom rek laa am ku may ñaan. Ñaa dénku ma ko kenn su dul suñu borom mi laa ko dénk, moom rek laa am.
Bu mu dalee bëri ba léegi lan ngay yëg yow
Ba léegi moom rek laa koy ñaan, jàmm ak salaam rek laa ci yëg. Wax dëgg Yàlla, amul benn loo xam ne indi ko si man boo xam ne loolu lu ma métti musul am.
Lan nga wax si waa dëkkandoo bi, nan lan lay jàppale?
Waa dëkkandoo dama leen di bàyyi ak Yàlla. Soo ba léegi bi Ama amee combat ba léegi ñu ngi taxaw, du góor du jigéen du mag du ndaw, ñoom ñëpp ñu ngi taxaw, bàyyiwuñu kenn. Wax dëgg Yàlla, man bi ma ñëwee si soo ba léegi gis ngeen cin yaa ngi, ñoom ñoo ci nekk soo ba léegi, du sama rakk yi jigéen, du sama jabar rakk, du dëkkandoo yi, ñoom ñoo ci taxaw, defar nañ ba mu baax, ba ñaan nañ ko mu dem. Kon dëkkandoo yi dama leen di bàyyi Yàlla, yal na leen Yàlla fay seen bopp si barke Seydina Muhammad.
Jërëjëf.